88 lay doon 628 98 98. Tey antenne libre la, kenn tënku leen ci ponk. La ñoo sàkku rek mooy na rafet, ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Ku nekk wax xalaatam, may moroomam mu daal di wax xalaatam. Ñu jël keneen ku wala boog ku jiitu ci ligne bi niki bésu tey ji la. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima.
Aha, Chérif.
Maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mr Birima.
Waaw, Chérif.
Xam nga 2019 bi président Macky Sall di gagné élection yi, Ousmane Sonko dem ànd ak Idrissa Seck. Bien que man Macky Sall laa àndaloon, moom laa votel te moom laa bëggoon mu gagné, mais dama alerté woon Ousmane Sonko parce que man je suis un démocrate, dama bëgg alternative dans un pays. Dama ko alerté ko, ma ne ko defal très attention à Idrissa Seck, dina yàq sa carrière politique soo ko moytuwul. Te gis nga lan moo ci am après. Te dama koy waxaat encore, Ousmane Sonko na soigner sa ligne. Moom ci benn interview moom moo wax ci tawxiid la doon waxee nag, ci tawxiid, mu ne effort am yëpp ak seen effort ñoom ñëpp 10% la, 90% yëpp ci borom bi subhaanahu wa taala la jóge. Loolu tawxiid la, foofu la war a teg tànkam nag su bëggee jël réew mi wala su ko bëggee liggéey. Mais du ay parti politique ñoom ñoo ko koy jox, parce que ñun différence la ñu bëgg ak alternative. Parti politique yi mu yaakaar ni ñoom ñoo koy dolli pour mu jël réew mi, dafay nax boppam. Te El Malick tamit na soigner nu mu tuddati communication am, parce que démb communication boobu mu doon joxe di cautionner ay le gars là de Papa Ndiaye de Walfadjri nga xam ne ki dafa escroqué, ñu condamné ko ba pare mu koy cautionné naan Bougazelli ngi fi, diwoo ngi fi, lii def na lii, def na lii. Mais ñun looloo tax ñu bëgg fi jëlee Macky Sall. Mais bu fekkee yéen da ngeen ñëw bëgg fi jëlee loolu ba pare ngeen koy cautionné, doesn't make no sense. Nañu respecté ñoom seen kaddu la ñu am, nañu respecté seen kaddu ak peuple bi.
Jërëjëf Chérif ca États-Unis. Ñu jël keneen ca biti réew, 33 841 22 33, 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Birama, Maam Mor Dia Patte moo lay siyaare di la nuyu.
Delloo siyaar Dia.
Di siyaare bu baax sama ñetti station, di ñaan gudd fan ak wér ak xéewal ak màggalu jàmm, ñu dem ceeg jàmm, ñëw ceeg jàmm. Di ko ñaanal bépp jullit bu bëgg a dem Touba. Di siyaare monsieur Mabba ba ca Fatick, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak xéewal ak mbokki rakkam. Bu loolu jàllee nag, waajtaayu màggal gi moom ñu ngi ci bu baax. Di ci remercier Abdou Lahad Ka, maire Touba, taxawaayam rafet na ci lool, mu ngi topp forage yëpp comme ni ko sëñ bi sant woon, di recenser pompe yi pour bañ ndox mi manqué. Def na ci xelam, def na ci xalaatam, nelawul guddi, nelawul bëccëg, la fu làmp lakk dana ko taal. Ñi nga xam ne ñoo daan tëj waan yi moom, bu soobee Yàlla dana jëflanteeg ñoom ne ku ko def ren ji dana la yóbbu ci kaso bi, ndax mbooloo lu mat 3 nit, 3 millions nit fu ñu daje dara waru faa manqué ci sëñ buggul dara manqué fa. Moo tax ñuy jël ay millions di ko def ci forage yi. Abdou Lahad taxawaayam rafet na ci, wut na ay recensé li ñu topp forage yëpp, benn bu ne bu sa pompe paane ñu defaraat ko. Waan moom ku ko tëj da nga dem kaso. Abdou Lahad amul caaxaan moom, te ndigal rek lay wéyee. Bu ko sëñ bi dénkee ren jii dana coppite, dana wuute ji daan doon, ndax jàmbaar la, ku bëgg Touba set la, ku bëgg Touba baax la. Lay war itam ci Touba daal lépp ci mbirum maire bi ma ngi koy def. Am mbënn nag du wàllu maire, maire compétence am dafa am fu mu yem. Lépp lu mu ci def nag ko nit ñi gërëm, waaye bu ko kenn xarab. Bu jëlee camion manque da ko luy day fay xaalisam, waaye du mbirum maire. Mbënn moom état moo koy def, moo ñëw def assainissement ndox mi dem. Di jaajëfal bu baax monsieur le ministre Makhtar Ba ca Fatick, moom it taxawaayam rafet na ca Fatick. Waa Fatick gépp ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax la ko war ca Fatick lépp mu ngi koy def. Fu fa ab sànc war a am boobu état dugal la ca loxoom ba def fa 8 kilomètres fan yi yoo xam ne si bu soob Yàlla tàmbali woon nañ ko ci daañu ko àggale ci biir Fatick, goudron bu ñuul. Ci loolu du compétence maire, dafa bëgg Fatick gën a mel ni méngoog jamono rek. Di jaajëfal soxna Maam Xarim Mbàkke bu baax, moom sëñ Muntaxa, sëñ Murtala, social ci bu rëy boobu nga xam ne social bu social rek lay dox, dimbali ay nit. Màggal gi da ciy laxasaayu di ci dimbali ñi néew doole ñëpp te nekk Tuubaa, ku ci loxoom jot ci moom dañ la dimbali. Kon il faut ñu gërëm ko, sant ko. Soxna Maam Xarim nit ku baax la, ci social rek lay dox, moo ci remplacé sëñ Murtala ci kaw suuf. Kon ñu ngi koy jaajëfal mook Cheikh Moustapha, di leen ñaan fu nu gudd ak wér ñu Yàgg ko man, yàgg fekk màggal gi, yàgg ci def seeni xéewal, ndax Sëñ Tuubaa moom ku ko lebal benn mu fay la 20 wala 1000. Kon boog ñi ciy def seen ñaq yëpp, il faut ñu gërëm leen, sant leen, ndax nit ñu roy ci ñoom, nit ñu baax ñooñu il faut ñu di leen tudd, ndax dañoo baax, te nit ku baax dafa jafe ci réew mi léegi, ndax lépp.
Jërëjëf, jërëjëf Mamour Dia ca Padoa. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Wala Birama.
Waaw.
Umar Sow la.
Umar Sow, Fuladu, waaw.
Ginnaaw ba sant Yàlla, julli si di rafetlu liggéey groupe Sud Communication. Di ñaaxaat nit ñi rek, parce que malgré bees na, mais mu ngi fi ba léegi. Parce que ba léegi mu ngi am ay benn, ay ñaari décès. Nit ñi nag gën a farlu vraiment ci secteur kër waa kër docteur yi. Fan yii passé dama doon déglu benn rajo, xaw ma télévision, ñuy ci actuellement nii boo xoolee rajo wala réseaux sociaux yi, candidature yi mairie de ci de gauche à droite. Dafa am benn dëkk boo xam ne mooy la commune de Koungheul. Dafa am koo xam ne dafa jóg temps yi passé, ma dégg di wax mu ne kooku maire boobu defu foofu dara. Man de wax dëggal, man Oumar Sow, man dëkkuma Koungheul, c'est vrai, man dëkkuma Koungheul, mais dama xam Koungheul bu baax a baax a baax a baax, puisque Koungheul mu ngi si diggu Sénégal. Man dama fay jaar, dama fay fanaan, dama fay taxaw, lu ne laa dama fay. Mais képp ku dem Koungheul xam nga ne Koungheul lu mu meloon ak tey Koungheul tey lu mu mel laa la wax, xam ne carrément diamétralement opposé. Candidat bu ne am na droit poser candidature am, mu ne man fal leen ma, bu ñu falee lii kii li fi nekk nii dinaa def lu raw loolu. Loolu am nga droit, mais ba nga falu rek taxul nga wax ay wax joo wax yoo xam ne kii yëndul maanaam wax yoo xam ne du kii du dëgg. Parce que Koungheul 4 kilomètres de goudron, loolu defar nañ ko fii ci mandat 2014 ak 2021 bi ñu nekk nii kii laa la wax. Asen kii adduction en eau, loolu Kemlam moo ko courant la même chose. Stade bi ñëpp gis nañ ku dugg Koungheul boo jógee Tamba gis na stade actuellement lu mu mel laa la wax, ñëpp gis nañ ko actuellement liggéey bi fu am laal. Donc le secrétaire d'État au réseau ferroviaire Mayacine Camara moom waa Koungheul waa ak Koungheul waa yi ñoom mun nañ ko seede. Keneen ko bu ko falu nag am na droit wax man lii bëgg naa ko, su ma bis bi ma fal dinaa def lu rawul ci fi nekk lu fi def, mais defu fii dara. Mais loolu du yëndu maanaam ci képp ku ñu fal mandat minimum des choses am looy am na looy def loolu koy loo am loo ñàkk xam-xamam wala am na looy def raw rawatina koo xam ne moom lépp lu am.
Jërëjëf Omar Sow ca Fuladu, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha.
Mouhamadan Moustapha Pierre Almahdi Ngom, Kaolack.
Almahdi, waaw.
Dama ne lu jëm ci yokkuteb njëg yi.
Waaw.
Ci lu jaarul yoon. Ci wàllu waxtu bi mu fi am ak ci niñ koy tërale ci suñu réew. Et puisque gouverner c'est prévoir, état bi nekk continuité war na fi samp institut de contrôle et de stabilisation des prix. Buy dëkkee yëngu ci wàllu gëstu ak joxe njëg yi war Sénégal par rapport ak yu bitim réew. Jamono bu ne nekk itam jumtukaay bu muy jëriñoo pour yemale benn place njëgu denrée de consommation de première nécessité yi ni mu ware ci diir bu yàgg, par exemple 5 ans, ndax gis-gis gu wër bi mu ciy mën a àndal bés bu ne ak saa su ne ba du am jafe-jafe gérer domaine boobu ci lu jaaykat ak jëndkat yi dul yëg benn ngaañte. Parce que gis nañ ne stock produit de consommation yi ñuy importer, suñu amee données fiables ci date yi ñuy dugg ci réew mi ak période d'expiration présumée bu seen commercialisation par rupture de stock ci biir réew mi yëpp, warul mën a nekk problème ñu xam période précise bi yokkuteb njëkku produit yooyu war a am ci réew mi, su dee am ba bu amee du bett kenn. Gis nañ ne ñàkk a contrôler njëg yi ni mu waree te état bi donc nekk fi ki fi war a am sañ-sañ bu mu ko fixé réglementé moo indi situation bi waral ku mu neex yokk njëg yi ak njëgu produit yooyu nu mu ko neexee, waxtu bu mu ko neexee, te dara du ko ci fekk. Ba tax na war nañ considérer désormais ne à part état bi, képp ku fi yokkati njëg yi ci lu jaarul yoon, ñu war ko ca teg daan ci yoon, ndax trouble à l'ordre public la fiy def. Gis nañ ne Sénégal réewu jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla yépp ay mbokk lañ. Kon li ñu war mooy Ñuy suturalante au lieu que ñuy lorante, ndax lor nit ci teyeef ñaawteef la ci jëf te ñaaw.
Jërëjëf Almahdiou foofee ca Kaolack. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi, tey antenne libre la, kon tënku leen ci ponk. Asalaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw.
Birama Ndiaye, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah Maar.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Pape Laye, Alassane, Assane ak Socé ak Abdou Mbaye. Di leen ziar yéen ñëpp. Birama.
Maar, waa.
Gis nga meeru Ndar. Dafa bëgg a naxaat sénégalais yi nekk Ndar pour bëgg fi toogaat, te loolu ñun duñu ko nangooti. Gis nañu nag lampe solaire yi nga xamante ne président Wade moo fi indi woon projet yi avant muy génn ci nguur. Lampe yooyu ñu waroon ko yóbbu ci village yi, mu jël ko daal di koy def ci yoonu Touba bi pour bëgg a naxaat waa Ndar. Loolu duñu ko nangu.
Yow Maar.
Beneen bi, gis nañ ne mi ngi dindi trottoir yi.
Maar. Maar.
Waaw.
Maar, fooy militer?
Ah.
Ma ne yow fooy militer?
Man maa ngi militer fi nga xamante ne moom mooy département de Guédiawaye.
Ah waaw, Maar kañ bàyyil waa Ndar lijjanti seen problème bopp.
Non, non, parce que damay campagne la samay nit yoo dëkk ca Ndar. Pour ñoom it ñu am fa ndam ëllëg.
Ok.
Parce que nit ki ku ci nekk da ngay xool intérêt Sénégal ba da ngay xool sa intérêt parti.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Kon di la wax ni leen rek, man dama bëgg peuple sénégalais yi bu leen kenn nax.
Waaw.
Depuis 2009 ba léegi, 2014 ba léegi, ñoom ñëpp gars yi ñu ngi taxaw pour bëgg leen a nax pour toogaat fi. Seen mandat jeex depuis décembre 2019 ba léegi, ñu bëgg a naxaat nit ñi pour toogaat fi. Loolu duñ ko nangu tey, duñu ko nangu Waaw.
Mais Mar. Mar, tollaguñ ci campagne.
Waaw, d'accord. Waaw, léegi dama, waaw. Li ma bëgg daal moom mooy opposition bi yëpp nañ leen gën a booloo nekk benn, parce que amuñu benn problème. Président, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Tollaguñu ci campagne, yéen itam mën nañ ko war a moytu rek ngir bañ a tooñ ci côté boobu la ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Birama Ndiaye, yaare jàmm.
Waaw, Mbaye.
Tam calal ke. Bëggoon bokk ci débat bi.
Maa ngi ci.
Di ziar Alaaji Xaaye Gueye fële ci Thiaroye sur Mer, di ko ñaanal jàmm. Bon, bisimilah naa bëgg Birama, nee naa la coow li du fi jug. Gars yi dañaa tooñ. Yow kay na la Yàlla dimbale rek nga continuer sa liggéey bu rafet bi ngay def. Ñu nekk sa WhatsApp ba da la tooñ, yow sax dañu laa tooñ, yow mii dañu laa tooñ sa WhatsApp bi. Kon boog nee naa la coow li du fi jug, dañoo bëgg a toog. Du dëgg. You know, wi ci ak yooyu yëpp yóbbuwuñu. Ñun moom dañu def Sénégal, dañu def suñu tànk moom pied la route di jàppale président Macky Sall. Fu ne ñu faa dugg di xool li mu liggéey, di xool hôpitalu Touba bi mu def Touba, hôpital bu rëy bi nga xamante ni man gisaguma ko ci Sénégal. Kon kooku ku ne liggéeyul da ngaa nax sa bopp. Maire Benno Bokk Yaakaar yi, mën naa ni président Macky Sall bu demee day daan, ku ànd ak moom bu demee daan, ku mu kontaan ci yow boo demee daan. Coow li du fi jóg. Ñii di wax ñëpp dañaa yàq, dañaa lambar lambar ci yeneen dëkk yi di yàqal kii fi ne. Kii fi ne moom yaaram la, xam nga yaaram moom inna la xama saabirina lay dund. Moom tontuwul wax bu bon, tontuwul wax bu ñaaw. Moom Sénégal moo ko ñor, mi ngi liggéey Sénégal, ingénieur géologue la, nekk scientifique. Mosoo ko gis mu wax lu bon, mosoo ko gis mu wax lu ñaaw. Moo Ousmane Tanor Dieng ak président Abdou Diouf ñoo yem, kenn mosu leen dégg ci lu ñaaw. Liggéey la ñu xam. Sénégal aller de l'avant. Sénégal, président Macky Sall ci yoon boobu la nekk. Waa PDS nag bañaa nelaw, président ma nga bu biddantiwul, dafa xippi ay gëtam. Ñoom ñu nekk PDS yëpp, ñi di wax ñëpp ñoo ko mag, amuñu fenn fi ñu bindee. Ñi di wax ñëpp ñoo mag président Macky Sall. Mu nekk ingénieur géologue di liggéey ba Sénégal jox ko réew mi, ñaar dañu kaa yàqal, mënuñu ko yàqal. Na woon fa woon, fu ñu leen fekk dama daal lañ leen def, dañ leen di wulli ba arab kii. Birama, man ñii dama leen yërëm. Sénégal opposition amu fi. Ay borom gémmiñ ñi naaj, ay mber ngemb ñoo fi nekk, duñu wax jàmm. Président Macky Sall dara lañ ko mënul, nee naa leen du neenum neen. Boo weddee nga waxal waa Y'en a marre yi, dañaa nax askan bi rek.
Ñu jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Tey kon tënku leen ci ponk li ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boo ngeen leble fi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sud FM seen rajo, Moustapha Seck, Taïf.
Moustapha Seck, waa.
Waaw, ñoo ngi am mbégte ak kontaan di nuyu waa Sud FM yëpp, di nuyu yow Birima.
Aha, jërëjëf Seck.
Waaw, ñun de dañoo am xalaat.
Waaw.
Di wax ci dund bu seer bi premier, parce que dund moom ñëpp a koy def.
Waaw.
Li ñu Macky Sall waxoon 2012 ak li muy doxal jamono ji du benn. Dafa waxoon ne dund gu seer gi mi ngi tegee ci état bi ni muy doxee.
Aha. Moustapha Seck Taïf Cekkeen, bu mu ne dellu si laata ñu yëkkati jotaayu xibaar yi, mu daal di eggali ay kàddoom. Laata loolu ñu jël keneen ci ligne bi bu fekkee am na ku daal di yegg si. Pape Lay, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo Birama.
Waaw.
Boy Malika, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax, Boy Malika.
Waaye jaajëf waay, kontaan naa ci yow de.
Jërëjëf.
Waaye yàlla na ni yàlla musal ci alwaswaasil xannaas.
Waaw.
Di bi leen ah.
Ma ne waaw, waaw, acca bisimilah.
Waaw, yàlla na ni yàlla musal ci alwaswaasi wal xannaas. Ay yuwaswisu fi suduuri naas minal jinnati wan naas. Ada ki Birama.
Waaw.
Man de ci Malika rek laa jëm si waat. Sama dëkk. Malika, la jeunesse malikoise, yéen ñëpp laay waxal. Élection yi ñëw, réew a dem na këng waxi man dem na nañ taal yi. Fi mu nekk nag suñu réew nag, suñu kii, suñu gox la ñu war a bëgg. Te dama yaakaar ne bu fekkante ne on a un maire boo xam ne bii son dossier il est à la section des recherches, kooku lu ñu war a toog seetaan la ko. Barki démb rek maa ngi seetaan ci benn plateau télévision rek, ay gars dem fa di ko dénigrer te violation ci affaire foncier bi mu def, te njuuj njaaj moo leen njaaj arnaqué leen. Donc la jeunesse malikoise, yéen laay lancer un appel. Malika kenn xam yéen ñëpp xam ngeen ni mu mel ci yàqu. Bu ñu xaaree nag ba mu àgg ci yaxeet nag, musiba daf ñuy daal di dal. Ñi nga xam ne nag ñooy wax ci affaire Malika te dëkkoo ñu fi, juddoo wuñ fi, yaroo wuñ fi, ñun ñuy fi dëkkoo, juddoo, yaroo fi, ñoo xam suñu Malika. Bu fekkente ne dafa am ñun fa dig ay terrain, bu yebu ñu xam ne bu yebu na nda duñ ko gis. Notre maire, il nous a sacrifié. Ñun ñëpp nañ ko bokkam. Jeunesse malikoise bi nag nañu takku te taxaw, jéem a jublu nag ci suñu dëkk bii te xam ni yàqu nañu te bañu bañ a àggu ci yaxeet. Maam Cheikh nag nee na ku nekk xam nga ko man sa baay, waaye teewul sa baay la gënal. Ousmane Sonko, je te lance un appel que ak lu mu mën a doon na nga def ndànk, parce que gars yi lii ñuy def yépp yow rek la ñuy wër, du keneen la ñuy wër ku dul yow. Ñu ngi yemale foofu kàddu gi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Boy Malika ca Malika, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen biti réew, 33 841 22 33, 88 628 98 98. Tey antenne libre la, kenn tënku leen ci ponk, na rafet ngeen bañ fi fay wala boo ngeen leble fi bor. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Ibrahima Ndiaye.
Waaw, Barka.
Maa ngi lay siyaar, di siyaar Papa Laay.
Aha, delloo ziar.
Alassane, ñoom Assane, ñëpp rek.
Diop Sarr.
Socé, ñoom Sidi Gueye, Abdou Aziz Coulibaly, Oustaz yeeg ñëpp. Waaw, man Birahim, man de Louga rek laay jooyati quoi. Birahim, ñun Louga moom dama doon wax fan yee, mais xaw naa taxaw sax. Waaw, ndax Louga man ñu ngi may menacé si lu nekk nag. Buñ naan wax sa xalaat yi duñ si wax nit dara laa danoo xamul. Mais yéeme na. May wax waa Louga nag vraiment bravo. Ibrahim, waa Pastef de moom, saf nan sàpp Louga. Moustapha Diop nag day sama waay, mais teewul dama koy wax lii ma war a wax. Waaw, parce que ñun Louga moo ñu ñor. Ba ñu ko amee yaakaar dañ ko faloon, mais depuis ñu fal ko ba léegi nii du lenn benn changement bu am Louga, du làmp yu tàkk, du tali bu set. Te nit buñ la falee yaakaar la, liggéey a tax. Mamour Diallo moomu ak 94 milliards am yaa ngi noonu ñëw Louga di ko xëccoog moom, bu liggéeyoon du ko xëccoog maire yi. Moustapha bu doon liggéey dana xëcc Maodo Faye ci wetam di ko conseiller, mais dafa liggéeyu lu dul caxat caxatee suuf seeg def ay cantine marché yu kenn xamul, yooyu la ñuy dénoncé. Man nag ku ma tee wax ku nekk da ngay tëj Sud FM, ndax man Sud FM rek laay jooyee. Ibrahim, jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Merci Ndiaye.
Barka Diop Sarr ca Louga, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ca biti réew, 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Man maa ngi tudd Modou Fall Gueye. Di wootee Kër Massar.
Waaw Modou, yow la ñuy teewlu.
Amdalaay 2.
Aha.
Waaw sëñ bi, léegi ñun suñu quartier bi ñu naan ndox mi wàññeeku na, ndox mi jeex na.
Waaw.
Ñun amuñu fu ñu de suturluwoo sax, amuñu ko ndax foos yu fees. Koñ bi foo génn ndox la. Nañu ñu dimbali li laay war a sool yi, parce que ay néew ci doole mënuñoo yanu seen njaboot, amuñu fenn fu ñu ko dugal. Kon nag nañu ñu dimbali ngir Yàlla, defal ñu fii loo xam ne nii dina yóbbu ndox mi. Leneen li ci des yëpp mën nañ ko débrouiller suñu bopp. Parce que yaakaar naa baadoole bi mooy dawi lu mu dundee ji. Mais nag amuñu doole jële fi am ndox. Ñu ngi ci digg ndox mi ba léegi, ñu ngi ci digg ndox mi, kenn mënul am foo jaar, suñu njaboot mënuñu am fu ñu jaar. Boo amul ay bot doo génn. Ba fii ñuy wax ak yéen nii. Kon nag bu ma déggee ñu ni Kër Massar ndox mi jeex na, man daf may jaaxal.
Yéen ban côté ngeen nekkee Kër Massar?
Ñu ngi Amdalaay 2, quartier Double Less. Waaw, marché unité 14, foofu la ñu dëkk.
Unité 14 bu Malika wala bu?
Bu Amdalaay 2 bu Kër Massar.
Waaw waaw.
Waaw, foofu la ñu dëkk. Foofu la dëkk. Kuñ ci mën a dimbali daal, ñëpp la ñu tàllal loxo nag. Ñun politique yu ñu defuñu dara. Ñëpp la ñu tàllal loxo. Ku ñu ci mën a dimbali, jàppale ñu ba ñu ne ci jàmm rek. Xam ne ay doomu aadama comme ñoo fi dëkk ak seenu njaboot. Amuk jaaxle lool moo tax ñu ñëw ci rajo Sud FM bi di jooylu suñu jaaxle. Kuñ ci mën a jàppale rek ñu jël. Jërëjëf.
Kilifa yaa ngi leen di dégg, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Modou Fall Gueye foofee ca Kër Massar Amdalaay 2, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Asalaamaaleykum.
Waaw, bàyyil rajo boobu noonu nga déglu ci téléphone bi.
Waaw.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee? Pape Lay, ñu daal di jël keneen ku woote te itam nga fay rajo bi nekk sa wet ngir rek déggante bi gën a mën a neex. Ku nekk ñaari simili lañ la appal ngir rek nga daal di wax la nga xamante ne moom mooy sa xalaat, may sa morom mu daal di dugg itam wax liy xalaatam. 88 lay doon 628 98 98.
Ki rekk xam li ci weet wuy weet wuy weet wuy weet. Ba doomi soxna yi fanaan, ba doomi soxna yi fanaanooy.
Nangu si de naan.
Salaamaaleykum.
Allo Birama Ndiaye.
Waaw, kooku?
Waaw, kii de sa xarit bi nga gëj a dégg la nag, l'homme d'ici Dinguiraye.
Ah, l'homme d'ici.
Waaw, l'homme d'ici Dinguiraye, waaw.
Dinguiraye, waaw, waxal gars yi sa ginnaaw ne yaa mujj.
Waaw, kon gars yi mën ngeen tekk ba guddi gi rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Acca, bisimilah.
Waaw, Birama Ndiaye.
Waaw.
Ñun de suñu ancien maire bi nga xamante ne moom moo nekk fii mooy Aïssatou Ndiaye Ndiaffate.
Waaw.
Daf ñoo coup d'état.
Déet waay, lu xew?
Daf ñoo coup d'état parce que coup d'état mooy yow ñu fal la. 74 villages yëpp nga jël fa, dagg fa ay terrain, encaissé ay xaalisu nit ba tey kayitu suukar sax mënoo leen jox benn. Loolu coup d'état la. Ñaareel, deuxième coup d'état bi mooy Salin Sine Saloum, ñu ngi bàyyi ndox mi mu ngi ball dugg suñu ay tool yi. Léegi suñu garab yi yëpp dee nañ, suñu mënatuñ ji dara mu sax. Léegi ñax sax mënatuñ koo am. Suñu jur yi dañuy ëlbatiku, suñu jur yi di dem mangi. Loolu mooy deuxième coup d'état bi. Troisième coup d'état bi mooy am na fi ay nit ñoo xamante ne ñu ngi indi ay entreprise, ñu dem tijji ko pour ay nit war faa liggéey. Moom mu dëgg ci tànkam lànk entreprise yooyu di dox. Kon man damay wax population bu Ndiaffate, kon coup d'état bi nga xamante ne maire bi dëkkee nañu di ñu ko def, loolu nañ ko xoolaat bu baax a baax. Kon bu ñuy fal, nañu xool ñi nga xamante ne dañuy xam li nga xamante ne ñun dañ koy dund, ñu fal ñooñu. Mais ñu bañ a bàyyi di fal ay nit ñoo xamante ne ay maire importé la, wala di fal ay maire yoo xamante ne vraiment boo leen di gisee campagne ba campagne ngeen di gis, nga leen di gis. Loolu yëpp tamit na si nit ñi bàyyi xel bu baax a baax. Vraiment maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Merci, jërëjëf.
Jërëjëf l'homme d'ici Dinguiraye foofee ca Kaolack. Pape Lay, xam nga Ndiaffate Njaafat moo ngi nekk boo weesoo kër, boo jógee Njaafat, kër Waly Ndiaye nga ci teg ngir rek uti yoonu Sokone bi. Aha, kon foofu la ñuy yëkkati jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi nekkoon ci xarala gi. Ci kanam tuuti bu 18h jotee, ki lee di Marie Rosalie Ndiaye ñëw gi yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wéyande ak seen programme seen.